Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziar mbokk daara ji yëpp, commencé si Oustaz ak ñu seqal daara ji yëpp, ñu leen di bégg, di leen ziar, di leen seen wàccuwaay, di leen baalu xaq ci koor gi ak li ci koor gi yëpp, di leen baalu xaq. Yàlla ñu Yàlla boole baal, ñu fekk ay déwén déwén, te lépp luñ ci jaamu Yàlla mu néew, Yàlla ko Yàlla nangu, bu ko nangu Yàlla na ko ful barke sax Ramadan mubarak. Tey nag ñoo ngi toog ci daara ji, toog ak ñenn ci mag ñi, seetante xalaat comme nekk Alxuraan jàngale rek. Muy suñu président Jibi ak sëñ Moussa Ahmed Jaxate, Ibrahima Diop, Mam Cheikh Masey, Ahmed Seck. Te nag ñoom lañ toogal fii ci daara ji, sottante di sottante xalaat, ndax ñoom am lu ñoom dañ bëgg volontaire pour jël ko ci daara ji, incha Allah ba doxal ko. Ndax seet nañu ko jamono bii nii, ñoom kat nañ ba xàmmee xam li nga xam baax ak lu bon, ñu bëgg volontaire li nga xam te daa bon ci daara ji, ñu bëgg génnee, bëgg volontaire lépp lu fi baaxul yéen ko baaxal, lu fi bokkul jël ko fi. Kon nag ñu dul suñu président Jibi, mu doxal. Kon bismillah sëñ Jibi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu waa daara ji yëpp, di commencé ci Oustaz Alioune Ngom ak ñi nekk ci daara ji yëpp. Ñun nag suñu kàddu nag bëriwul. Li ma bëggoon a wax li ci daara ji mooy Oustaz mu bàyyi papa mi muy wax ay na jóg xool xale yeeg yooyu noonu. Ñun loolu mën nañ contrôler xale yi ñu def yooyu yëpp ci liggéey ci daara jeeg yéeta xale yi ñu tëdd ak wàcc raxasu añ ak yooyu yëpp mën nañ ko def. Waaw, heure bi yëpp ñun danañ jël lépp yëpp nañ ko teg suñu loxo, na Oustaz jël yëpp teg ko suñu loxo. Waaw, ñun danañ jiital xale yëpp ñu def lépp li ñu war a def si daara. Asalaamaaleykum.
Bismillah, ñu jox kooku Maam Cheikh mu yow nga jël kàddu gi. Bismillah sëñ Maam Cheikh.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen sama mbokk ndongo daara. Waaw, si ñi nga xam ne si ñoo nekk si daara Umul Quran. Waaw, di si jiital suñu Alioune Ngom ba si ki si gën a ndaw. Waaw, di leen sant, di leen gërëm nag, ndax di leen sant si taxawaay bi ngeen taxawoo si daara Umul Quran, ndax suñ borom dañu fi wàccee pour ñu jaamu ko, waaye wàccee pour ñu nekk fi ay caaxaan. Waaw, comme ni ko suñ Jibi waxee rek, daanaka matale na kàddu gi yëpp. Ñun daal dañoo wax ne rek ñun moom lépp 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 lu mën a xew si daara ji rek, si mu wàllu xale yi, ñun mën nañ kaa def. Waaw, ñu ñaan rek sax mu bañ a woo papa ma naan ko lii ak lii si nu mu tuddati ak papa Gaye ak yooyu noonu. Te lépp lépp rek incha Allah buñ ko tegee suñu loxo dinañ ko mën a, dinañ ko mën a yóbbu ba sa kaw a kaw. Olof Njaay dafa wax ne bëri ko si mbartal buux mu dem, buuxu mu dem. Te ñun waa daara Umul Quran noonu lañ bëgg a mel si barke Alquran. Suñu borom ñoo ngi la koy ñaan nga motal, nga ñaan nga may ñu xol bu wér ak sottante xalaat bii ñuy def ba dem si guddi rek moo fi mu ñu sottante xalaat, wax seq jàmm, waaw, kafre, ndax nit ki rek lu mu fu mu war a nekk rek xolam dafa war a yaatu, ndax ñëpp xaj bu si ñëpp xajee nag moom àdduna day gën a jëm kanam. Li naan rek loo bu doon ko waddal bu doon ko waddal ay yëfam rek, ku dikk dem bàyyi ko, ku dikk dem bàyyi ko fa, boo dikkaatee danga koy fekk, ndax kon dara du réer. Waaw, ñu naan nag ñi waxtante tamit ne koo xam ñàkk ko te xam ko moo gën am ko te xamoo ko. Waaw, ndax Alxuraan ñun nañ kaa am ba pare xam ko. Waaw, ndax lépp rek boo xoolee jàngale Alxuraan lépp rek da kaa indi si wàllum lu baax ak li muy tere si yu bon yi. Te jamono ji ñun ñi war nañ, ñun ñi waa daara Umul Quran war nañoo xam ne si fu ñu génn dañuy ràññee ak ñeneen. Buñ la laajee ne yow mi dafoo jóge, ñu ne ko daara Umul Quran, ñu ne yow sa comportement bi baax na, ñu daal lay nuyu ne la ne man de sama doom ji war naa ko fa yóbbu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu xam ne lépp lu si dëng rek suñu matat doomu aadama, waaye lépp lu si jub rek ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf maam Cheikh, kàddu yi rafet am na solo. Kon nag jox sëñ Moussa mu jàllee kàddoom tamit. Bismillah sëñ Moussa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp, li ko commencé si Oustaz Alioune Ngom ba si Cheikh Tidiane mu gën a ndaw si daara ji, di nuyu sëñ Maguette, di nuyu ñëpp ñu fi toog, di nuyu suñu président Jibi, di nuyu ñëpp. Li si mujj sax démb si guddi rek Oustaz woo na Papa Fama naan ay xale yi nekk si kaw nañ noppi, te loolu lépp ñun ñoo doon réunion suñu biir, ku nekk li mu war a def si daara ji xam na ko, ñëpp jox naa leen ku nekk li mu war a def si daara ji xam na ko. Ma soxlaatuma Oustaz di ko Papa Fama naan ka ndey na xale yi def lii, na xale yi def lii, wala Papa Gueye, ndax ñun mën nañ kaa def lépp. Oustaz maa bëgg mu teg ko suñu loxo, dina si kontaan incha Allah rabbana. Loolu rek laa amoon si li may wax.
Kon sëñ Moussa jërëjëf, yéen si kàddu. Yàlla na Yàlla nangu luñ bëgg def ci daara ji barke alquran. Kon nag ñu xool sëñ Amet mu jàllee kàddoom. Bismillah sëñ Amet Jaxate. Bismillah. Kon sëñ Amet nee na moom mënul wax, mënul wax. Kon ñu jox sëñ Masay mu jàllee kàddoom. Bismillah.
Salaamaaleykum, ñun ñoo leen ziyaar. Waa Daara Umu Xuraa ñoo fi nekk. Tey dañoo ñëw pour di wax lan moo xew si daara ji, ndax yenn saa yi ki si gën a mag si daara ñuy Oustaz Aliou moom suñu kilifa ba si ki gën a tuuti muy Seex Tijaan ñoo jug pour dimbal papaam, ndax papaam yenn saa yi Oustaz da koy woo di koy laaj papa wala papa gi Oustaz di leen woo ne dem leen rek xale yi, te boo ñoom boo seen liggéey lañ nekk, te yooyu ñoom mën nañu indaale xol, te buñu indee xol ñu fi doon mën nañ fay gaañ kenn. Te ñun dañoo ñëw pour jëlal leen paa ñoom ñaar rek, ñoom ñoom mën nañ see son, te bu ñu si sonn ñun ñoo leen ko teg, te ñoom bu ñu ñëwee mën nañoo boole ñëpp doon, te fekk na ñoom si defuñ see. Loolu moo nekkoon samay kàddu.
Ah, kon nag dégg nañ si monsieur li mu wax. Ah, nañ Yàlla may waa tax naa kon. Waaw, kon nag ñu jox Ahmed Seck mu jàllee kàddoom, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, maa ngi lay sant di la gërëm sa tur ak sa sant.
Ça va.
Ndax ba may ñëw, ba may doog a jàng lépp ci kon ñun ñëpp rek, ci ñun ñëpp a bokk. Te nag mënuñoo nekk fii di nekk fii di def lii dañuy tere, ndax lu ñuy def dañuy jubanti, ndax suñu dóoree war ñu seen mer, ndax dañoo xam ne ndax yow yaa ñu yilif, lu ñu deful si lu jub dañ ñoo jubbanti. Mais parfois moom dafa sonn, ndax moom suy tëdd nga woo ko, danga koy yàqal nelawam, mu ñëw tëb yëpp ci kaw dóor yëpp ñëpp. Ndekete am na ñu doon bëre, am ñuy tëdd ñu nelaw, am ñoo xamante xale yoo xamante soo leen waxee dara duñ ko def, tant que dóoree leen duñ ko def, ndax yat mooy seen déggkaay, ndax ya xale soo koy yar, yar lay àndal. Mais ñi nga xamante ni dañoo dëgër bopp ak di yàq ndox, loolu yëpp dafa metti ci oustaz. Te oustaz dafa yaru woon na ñaari daara di dem fee di fay facture ak fii, te loolu dafa metti. Da ngeen ko si dimbali, ndax su ñëwee danaan ni yéen kan ngeen am yar, ndax su waxee ngeen wax dina su nee noppi leen, ngeen nekk fii di yokk seen baat, ndax soo leen toogee si kanam kilifa ngeen a war a wàññi seen baat. Kon oustaz lu mu doon tafsir rek di wax naan gars yi su yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam sax nekkee si néegam, suñu toogee si frontière bi di wax dañuy wàññi seen wax ji. Kon nag loolu laa amoon kàddu su may sant sànni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, am na solo. Ah, kon nag ñoo ko déggandoo. Ah, ñi nañu man ñeneen man ñu wax, ñi wax yu bàyyi seen kàddu. Ah, kon ñoo déggandoo kàddu yi, lu fi dëng ci matadik doomu aadama la, lu fi jub Yàlla subhaanahu wa taala. Nag Yàlla na Yàlla may sami'na wa ata'na, muy dégg ak topp, ndax ñëpp dañ jël dañ jub pour defar, juguñu pour yàq. Te dama ñëwoon ci kaw tey fekk leen fi ñu toog, comme ni ñu daan defee, ñu toog di sottaane xalaat. Ah, ma ñëw magal leen ci géew bi, ñun ma am loo xam ne bëgg a wax, ma leen ah li ngeen bëgg a wax kon ah wax leen maga boo ko waxee incha allah dana jàll seen message. Tamit seen message nag mooy lii ñu wax. Am na sax yéen ñëwagul, mais incha allah yëpp daañu jot incha allah rabbuna. Ñoo ngi ziar ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, léegi ñu wax Oustaz.